Delluwaat sa Assemblée nationale, révision comme ni nga ko waxee, constitution bi également bokk na ci. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, révision constitution bu ñu ko yëkkatee dina tax ñu samp ay laaj yu bëri, parce que ñii, bul fàtte ne Mambay, bon, bi ñuy opposé wu dafa am ay engagement yu ñu jëloon, parce que fii damay fàtte ne Sénégal ñun suñu constitution mu boo xam ne bii depuis 7 mars 1963 la ba tey. Abdoulaye da ñëw na ñu soppi, ñu changé ko. Mais li ci fondamental nekk substance bi mooy le présidentialisme. Suñu maam Abdoulaye bi lii naa ngi ko tuddee présidentialisme néocolonial, maanaam waa ji dafay doon buur ak bummi nekk ndongo jaay boo ko saraxul mu tibb ak dooleem. Loolu moo gàllankoor suñu démocratie. Bi Macky Sall ñëwee dafa def rek modification 2016 ci référendum. Donc loolu boo xoolee processus bu inachevé la. Man dama doon xaar xëy na ñoom bu ñu ñëwee sax balaa ñuy dem législative, yàgg naa ko baamtu fii, xëy na ñu def référendum du noonu, andi coppite majeures yi pour des ruptures véritablement coperniciennes du noonu. Léegi nag defuñu loolu, ñu toog ba si yàgg na révision constitution. Léegi man xam nga fa laa leen di xaar léegi nag ci bu ñu def révision constitution, nañu def lépp loo xam ne dafay waale wàññi doole exécutif bi. Muy premier président de la République ak gouvernement bi, Mame Mbaye. Parce que tey loolu moo tax suñu démocratie di sooxe boobu ba tey. Te ñii ba ñu faloo ba tey, li ñee doon def rek la ñuy defaat. En 9 mois y a rien de neuf, six mooy neuf. Loolu lañ fi gis du noonu. Kumba am ndey ak kumba amul ndey mi ngi am. Dégg nga yëf yi nekk ay affaire yu jaay doole. Xam nga bu ñu demee ba ci réew, nu mu tuddati, le premier ministre ne xaw ma ministre de la justice jàpp nañ benn ndaw bu bokk ci parti Pastef, mu koy laaj yow la mooy sa avis, problème am na. Après le même premier ministre revient nous dire que su ma waxee ministre de la justice mu def, su ma waxee ministre de l'Intérieur mu def, ci foo xam ne ni contexte campagne électorale la, mel ni comme si kooku mën na assouvir ses besoins politiques, sa commande politique. Loolu Mame Mbaye dafay andi problème. Xam nga te li ko andi mooy comme ni ma la ko waxee, nature régime présidentiel bi ñuy yor. Léegi il faut dégraisser le mammouth. Kon loolu moo tax tey man mel di xaar ci réforme ci Conseil supérieur de la magistrature. Boobu ba tey ñu ngi ci toog def ay assises de la justice, mais waxaguñ ci dara. Le président de la République du Sénégal doit démissionner conformément à leurs engagements du Conseil supérieur de la magistrature. Ñu ngi ko donnoo ci France, toppandoo ko. France boo demee 2008, président de la République ak ministre de la justice génn na ci Conseil supérieur, Mame Mbaye, de la magistrature. Léegi xam nga la lay bañ ñu affaire góor jigéen ñi tamit ma andiwaat ko. Criminalisation de l'homosexualité, dañ ci battre campagne en 2022. Loolu tax ñoom ay députés yu bëri. Donc loolu nañ ci wax nit ñi fa man du sama point de vue bien sûr, mais ñoom nañ ci wax nit ñi tey par rapport à des réformes lan lañ ciy def ah Mame Mbaye. Léegi bu loolu lépp weesoo, sàgg wax naa la gis nga cool picc yi taxul lu ci tool bi ñor. Nañu jublu ci liggéey au lieu que ñiy nekk fii ci yoo xam ne nii depuis 9 mois ci ay flottement et tergiversation, dëkk bi demul dikkul bu bàyyi. Maanaam daal dama bëgg man ay réformes yoo xam ne ci côté économie, parce que souvent quand on parle des réformes dañ koy làq ci ay kii rek, yemale cantonné ko rek ci ay affaires politique politicienne. Mais nañu wax ci ay réformes économie, Mame Mbaye, parce que tey suñu économie bi dañu extraverti nii, gan ñi teg ci loxo. Boo xoolee suñu nationaux yi, ñi nga xam ne ay Sénégalais di entreprendre mënuñ ci gis seen bopp. Loolu je crois que laaj na ay réformes ñu def.
Très bien.
Koppar ñàkk na, yan réforme la ñuy def pour gën a pousser suñu économie? Man je crois que foofu laa di gën a xaar. Bu nag kenn ñëw fi nag naan ay renforcer les prérogatives du premier ministre.
Du premier ministre.
Waaw, loolu moom du ay genre réforme yoo xam ne véritablement moo gën a fondamental fi ñu toll nii tey.
Très bien. Activiste bi di ba noppi président bu mouvement Nitu Dëgg, Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xaax, démb sa pencum ndawi réew ma la demoon ngir déposer benn bataaxal sàkku ñu teggi loi d'amnistie ba ñu voté woon ci weeru mars bi wees. Waaye nag dañu ko mujjee téyandi woon ca buntu makkaan googe, yóbbu ko ca commissariat bu Dakar Plateau, moom ak porte parole bu mouvement Nitu Dëgg Mamadou Lamine Sonko, gannaaw déclaration bi ñu def ci kanamu taskatu xibaar yi. Waaye sa mujjantal ga libéré nañu leen bi 21 heures jotee ngir ñu delluwaat ci seeni activité. Bu ñu desee ba tey ci réunion conseil des ministres bi nga xam ne amaloon nañ ko, moom dafa Fofana, njiitu réew mi bëgg na suñu mu gën a gaawee benn programme spécial de recrutement, ñu recruter ay jàngalekat ci diggante 2025 jàpp 2027 ci ni mu gën a jàmpee. Programme de recrutement la, nee nañ dañu ko finaliser si ni mu gën a jàmpee. En tout cas sàkku na it ñu formuler jëmale ci ministre bi ñu dénk wàllum njàng mi, éducation nationale, wàllum formation professionnelle, technique ak des finances ak budget, lépp nekk ci teewaayug ilimaanu jëwriñ yi. Moom président Bassirou Diomaye Faye sàkku na nag ñu accélérer programme d'urgence bi ñeel wàllum abri provisoire yi ñu fi bëgg jëlee, ñu impliqué si it takk der yi, Maanaam forces armées, rawatina génie militaire, ngir nag lu nu mel daal di antu. Moom ilimaanu jëriñ yi moom dikkaat na ci priorité bi nga xam ne feex 2025 mi ngi ñeel plan d'urgence de résorption du déficit, ñeel wàllum jàngalekat yi nanu manqué, waaye it ñeel wàllum économie budgétaire bi nga xam ne ña nga ci ak dissolution yenn ci ay institutions yu ci mel moo kon ay agence, ngir nag man ko renforcer personnel bi ci wàllum recrutement bi ci jàngalekat yi. Loolee moo tënku ci communiqué bu conseil des ministres bi nga xam ne amal nañu ko ni ki démb. Ci conseil des ministres bi daf mel ni kon wàllum jàng mi jagleel nañ ko pàcc mu yaatu, Mamadou Fofana.
Bu am solo boo xoolee, parce que li mu wax rek ne nañu jël daanaka xaalis bi nga xam te ne nii moom mooy tukkee ci ñaari institution yi nga xam ne dindi nañ leen fi, ñu mën ko réaffecté wala dugal ko ci lu jëm ci wàllum recrutement personnel enseignant. Dëgg la, mais tamit mbirum programme bi nga xam te ne nii moo jëm ci dindi abri provisoire ci mim réew, mu di tabax ay classes yoo xam te ne nii ak kii lay doon, ciment laa ko mën a tuddee. Donc nañuy xool lépp loo xam ne mën nañ ko def pour li ni mel ci mbirum éducation. C'est vrai que c'est des efforts, ay efforts la yoo xam te ne nii dañ koy dugal ci mbirum éducation, mais man jàpp naa ne le président de la République war na dem au-delà, mu di ne tey jii nii xool dans les meilleurs délais nan la ñuy def pour mun a changer curricula au Sénégal, parce que tamit ñun c'est à ce niveau nañ am problème. Même bu ñu amee ay jàngalekat, am ay classes yu baax, mais suñuy doom tamit nan la ñuy def pour réussir, moom mooy li nga xamante ne ni moom mooy finalité bi et moom mooy li gën a am solo. Et loolu yëpp mi ngi tënku ci li ñuy jox xale yi ñuy jàng, coono gi xale yi di nekkee ci sàkku xam-xam boobu noonu, ak temps bi nga xam ne dinañ ko def ci l'école, ci loo xamante ne nii kat boo xoolee ba ci biir daanaka lu mu ñuy jural ci xaalis bëri na et résultats yi ñu bëgg duñ ko am. Tey boo jëloon benn cohorte d'élèves yoo xam ne da nga leen jëlee CI ba fi nga xam ne moom mooy terminal, et tey ñu lay wax ne presque 1000 milliards day dem ci li nga xam ne mooy mbirum éducation ak formation professionnelle, mais c'est 18 000 milliards yoo xamante ne nii sa waay dañ koy dépenser et après pour récolter ak li nga xam ne moom mooy ay chômeurs, mooy li nga xamante ne nii ay cartouchards. Donc war nañ ko gën a rationaliser. Rationaliser moom mooy lan? Mooy mbirum jàng mbeeg njàngale mi am njeexital. Et pour mu am njeexital, mi ngi tàmbalee ci ñu xool élèves yi nga xam ne mën nañ jàng te mën a dem ci daaray kawe, ñu accompagner leen. Neneen ñu jël leen dugal ci ay centre de formation, au moins ñu am qualification. Bu ko defee bu ñu génnee ñoom am ci lu ñu téye, parce que tamit jàngale baax na, mais tamit njeexital bi moom mooy nit ki bu paree mu mën a am ci lu mu mën a jàpp pour ne serait-ce que mën a assurer sa survie wala muy survie li nga xam ne moom mooy njabootam aussi.
Très bien, ñu waxtaanee, junj nañu ko ci ndorteelu CM Amilcar Cabral bu Ziguinchor. Sàcc yi, Samba Boy yi demati nañu fa, daal di koy nag ubbi. Ñoom Samba Boy yi dañu dajji buntu bureau ya, bureau gestionnaire baax principal ba. Du ñàkk koppar la ñu doon seet, bu ñu sukkandikoo ci témoignage yu principal ba. Ku ni mel nee na bi mooy juróomeel bi yoon nag ñuy ubbi CM ba. Edouard Tomi, ay kàddoom Abdourahmane Diallo.
Depuis week-endu élection yi lañ commencé. Ñoo xam lu constaté ni ils sont passés par la fenêtre pour accéder à mon bureau, si sama bureau. Foofu lañ jëlee ordinateur yi. Ñu toog encore, ñu ñëwaat deuxième fois, ñëwaat encore troisième fois. Tey mooy ñu ñëwaat ko quatrième fois. Peut-être amuñu ñu la ñu yóbbu, mais au moins dañu dugaat ci biir. Ñëwaat te démb, la nuit d'hier à aujourd'hui, cinquième fois. Voilà, donc peut-être xaalis lañ doon wut, parce que dugg nañu bureau gestionnaire bi pour la première fois. Quatre fois yooyu yëpp sama bureau lañ doon dugg, mais bi yoon dañu dugg bureau gestionnaire. Ma yaakaar ni xaalis lañ doon ut foofu. Waaw, donc ils n'ont pas trouvé de l'argent, parce que gestionnaire bay du fee bay xaalis bi. Pexe bi mooy maanaam gars yi, état bi mu dimbali ñu ci sécurité bi.
Waxtaane ay liggéeykat, loole it jàmbat la yu nekk ca hôtel Radisson Blu bu Diamniadio. Maire ba futt la ñu def jëmale ko seeni njaate gi. Nee nañ 26 si ñoom la ñu dàq ci anam goo xam ne kenn tegu ko fenn. Ñoom nag amal nañu rassemblement démb ca buntu hôtel ba. Metti woon na lool nag, anam nga ñuy liggéey dañu ko doon ñaawlu, ak nag intimidation, maanaam xupp yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñoom liggéeykat ya ca des. Ci loolee dañ ci ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Liggéeykat bu l'hôtel Radisson bu Diamniadio tey nii dund nag li nga xam ne it moo di daluwaay bu tàng ci suba gile ci àllarba bi. Ñoom liggéeykat yooyee mer bu futt di ŋàññ li nga xam ne moom lañ duppale seen bopp dàq bu teguwul yoon bu 26 ci seeni naataangoo.
Naataangoo ay collègues yoo xam ne 26 pères de famille lañ am seeni contrat CDI depuis l'ouverture ba tey en novembre 2017, ñu xëy du jour au lendemain dàq leen. Motif bi ñu teg ne ñoom lañ leen dàqee muy motif économique, loolu amul ci biir kër gi. Te depuis loolu nag noonu la ñuy dundee ci biir kër gi, ay xoqatal, ay menaces, ay saaga venant de tout part. Ñun nag lépp lu ñu waroon def par rapport ak suñuy autorité ak par rapport ak inspection du travail, amul lenn loo xam ne tëb nañ ko te defuñu ko. Lépp lu ñu waroon def, def nañ ko ba yegg si fii tey.
Ñoom 208 employé yooyu nga xam ni it ñu ngay daal di évoluer ci environnement bu mucc ayib, waaye nag nañuy liggéeyee nekk ci anam yu doy waar. Tey jii ñu ñàkk lépp li nga xam ne moo di avantage yañ fa amoon.
4 ans nga nekk ko ci biir kër te mënoo am CDI bu leer. Am nga CDI ci biiru ay wax, mais kayit bu jógee inspection ñëw ci yow musul am. Loolu ñu ngi koy ñaawlu. Ñoom ci seen bopp Dame Mbodj dem nañ toog ak moom plusieurs réunions yoo xamante ni dafa waxoon dina saafara suñuy jafe-jafe ba demandé ñu bu ñu taxati brassard rouge yi, ñu toog di ko déglu. Mais booboog léegi ëpp na 4 mois waxul ak ñun te mi ngi fiy ñëw ñu koy gis.
Takku farlu nag ñoom jàpp ne lii duñu ko bàyyi mu daal di jàll. Ñoom employé yu Radisson Diamniadio wax ni dina jébbal mbir yi ci yoon ngir ñu daal di régler li nga xam ni moo dox seen diggante ak seen patron.
Mu ngoog ñii ñoo seen.
Voici Trafic News.
Dinañ ñëwaat ci commentaire bi. Dem beex dikk bi mu tagaa lañ ci àndal. Maa ngi lay nuyu, foo toll?
Gannaaw bu ma la fayee rek, jàppal ni sànq rek bàyyeekoo nañ ci nga xam rek moom moo di rond point BMG. Foofee nag fay mun ci bàyyeekoo, jàppal ni faaw rek nga daal di nekk di ko tuuti laataa ngay am accès ci rond point bi wala ko dépassé. Am ngeen plusieurs possibilités, am ngeen la possibilité soit daal di choisir l'échangeur de front de fer wala sax ngeen daal di choisir la voie qui mène vers rond point Source de Marine. Foofee yëpp jàppale ni ngeen jafe-jafe toujours ngir wéy seen progression tranquille à ce niveau.